Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq te di leen baal, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu bari ñu baal te nangul ñu, di ñaan sunu Boroom def sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Ñu continuer gi yéen téere bi ñu tàmbale woon, di téere al imam al Axdari, muy wax ci wàllug jaamu Yàlla, waaye nag mu laytaaye ko ay ndigal ak i tere yoo xam ne mu kàllaf mu ne war naa sàmmonteeg moom. Ñu amoon ci sunu bind bu njëkk, amoon ci bindub ñaareel, tey jii nag ñu nekk ci bindub ñetteel bi. Mu ne wa yajibu, dana war, kon mu tàmbale ci kaw paas boobu numéro 3. Wa yajibu, dana war, alayhi, ci mukallaf, xifdu lisaanihi, wattu aw làmmiñam, minal faxshaa'i, ci ñaawteef. Nee na bokk na ci li nga xam ne dafay war ci mukallaf mu sàmm aw làmmiñam, mu wattu aw làmmiñam ba du ca wax dara loo xam ne da koy jural gàcca, dara loo xam ne dañ ko cay xase, dara loo xam ne dañ ko koy xeebe. Lépp loo xam ne ñaawteef la, loo xam ne bu ko waxee bis mën naa ñëw mu am ca gàcca, bis mën naa ñëw mu am ca kersa, yeddeel mën na ko caa fekk, laneen mën na ko caa fekk. Nee na lépp lu mel noonu ñu di ko tuddee al faxsha, ñaawteef. Nee na loolu mukallaf war na ko wattu ci aw làmmiñam, bañ ko wax ci aw làmmiñam, dafay araam ci moom. Wal kalaami, ak wax ja, alqabiixi, ja aji bon. Nee na it mukallaf war naa wattoo wax ci làmmiñam yépp wax yoo xam ne wax ju bon la. Wax ju bon lu mel ne wax joo xam ne dafa ñaaw ci baati wolof yi rek ñoo xam. Am na wax joo xam ne boo ko waxoon dañ naan la wax ji ngay wax yow baaxut, wax ju bon la ndax dafa ñaaw. Tey masalan ku saaga woon rek, dangay gis ne dafay wax wax ju ñaaw. Am na façon xas yoo xam ne boo ko xasee nit ki, yow ma nga wax, yow la nga wax wax ju ñaaw la, mënee su ko wax ci mbooloo. Kon wax ju ñaaw moom kenn ku ne xam na ko, mënee su ko joxe exemple, ndax boo ko defee yow ci sa jëmmi bopp da nga dugg ci li muy tere. Kon mukallaf war naa moytandikoo wax ci làmmiñam yépp wax joo xam ne wax ju bon la, ndax it lépp loo xam ne wax na ko ci làmmiñam it danañ ko ko bindal. Bu dee lu bon la, ñu bind ko muy ab safaan, bu ëllëgee ñu fay ko ko. Maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, loolu la Alquran wax. Mu benn baat boo xam ne nit ki dana ko prononcé wax ko, lu dul ne boole nañ ko ku ñu wax raqib ak ku ñu wax atid ngir ñu bind loolee nga xam ne wax na ko. Bu dee aw yiw la, ñu bindal ko ko muy aw yiw, bu dee lu bon la it ñu bindal ko ko muy ab safaan. Wa aymaani talaaq yi, ak giñ ci passé. Nee na bokk na ci li ñuy tere mukallaf mu def ko ci làmmiñam, di giñ ci passé. Fase lislaam moo ko daganal, ak donte ne bëggut ko, ndax sunu Borom mi ngi wax ci Alquran naan, wala sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu wax na ko ci xadis ne abgadul xalaali inda Allah at talaaq, maanaam li dagan lépp fa Yàlla, la ci Yàlla gën a bañ mooy fase. Kon daganal na ko, mën na nekk bu problème amee, bu fa sësee dañ koy def, waaye nag Yàlla li maye lépp fase la ci gën a bañ, bu sañoon du am. Kon boo koy def it dafa am fasim sunna. Fasim sunna mooy Soxna si boo koy fase na nekk ci laab, maanaam bu mu nekk di gis reegal, na nekk ci laab, te laab googee jote woo ci ak moom benn yoon. Te it boo koy fase benn yoon nga koy fase, te bañ caa waat wala di ci giñ, li ñuy wax giñ. Kon noonu la ñuy fase. Ku dem bay fase noonu la ko lislaam diglee, day nekk ci ak laab moom soxna si, te laab googee jote woo ci ak moom benn yoon. Laab googee jote woo ci ak moom benn yoon. Ndax xam nga li tax mu loolu am solo mooy boo ko fasee ci laab te laab ga jote woo ci ak benn moom benn yoon, buy wàññi xiddaam, buy jàpp xiddaam, laab googee da ko cay boole. Waaw, loolu day tax mu gën a yomb ci moom jigéen gi, te lislaam moom du bëgg lu lor kenn. Te it bu koy fase mu fase ko benn yoon, waaye bu mu ko fase ñetti yoon ci benn baat wala ci benn bërëb. Loolu it bokk na ci li nga xam ne lislaam daf koy tere. Kon di giñ ci fase it, loolu sëriñ bi waxoon na ca Aljawhar Nafis ne ab saay-saay rek a koy def. Képp ku ko baaxoo it nga xam ne moom ab fasekat la, di ci giñe ka waate ka yu def noonu, yu demee noonu, nee na kooku warees na ko yóbbu ci yoon yar ko, ndax dañuy jàpp ne ku yaradiku la, ku ñu war a yar la. Mag mu réew day am, nee na mag mu réew nag dañ ko war a yar, te nee na loolu képp ku koy def rek ku ñu war a yar nga. Kon loolu it mukallaf war na koy bàyyi xel ci aw làmmiñam. Mu continue ne wantihaaril muslimi, ak gëdd ab jullit. Nee na mukallaf war na moytandiku ci aw làmmiñam di gëdd ab jullit, mooy di wax wax joo xam ne wax ju metti la, di ko gëdd koo xam ne ab jullit la, defu la dara. Nee na loolu it mukallaf war na koy moytandiku. Wa ihanatihi, ak doya dalam. Mukallaf war nay moytandiku di doyadal ab jullit, di ko xeebaka suufeel, te di ko jaare ci aw làmmiñam. Benn lu mu koy wax la wala lu mu koy junj loo xam ne day wone ne yow kat da nga koo xeeb wala da nga koo tuutal wala da nga koo suufeel. Loolu it na ko muy kallaf mi di moytandiku. Wa sabbihi, ak ŋàññam. Di ko ŋàññi mooy di ko saaga wala di ko wax ju ñaaw wala di ko xas wala yu demee noonu. Nee na loolu it mu kallaf mu ne war na koy moytandiku di ko def ab jullit, dafa araam. Wa taxwiifihi, ak ragalloom, fi xayri xaqin, ci lu ak shar'iyyin du ko jub yoon. Ak it di ko wax wax joo xam ne mën na koo tiitloo wala mën na koo ragalloo, mën na koo xañ jàmm, te loola yow tiitloo ko dong wala ragalloo ko dong nga ci jublu, waaye amul dara dara yoon lu waral loolu. Xam nga yenn saa yi nit mën nga ko abandonné wala nga xas ko wala nga wax ko wax ju tàng ngir yedd ko ci loo xam ne daf ko def te yoon nanguwu ko, du ci yëg yoon pour nga teg ko ci yoon. Waaye nag di ko def te amul benn sabab, ngir bañ ko rek wala ngir soxar wala yu demee noonu wala ngir sag mbon rek, loola moom nee na sharia daf koy tere. Mukallaf mu ne war na koy moytandiku di ko def ab jullit, di ko ragalloo, di ko tiitloo, di ko saaga, di ko xas wala di ko xupp, di ko doyadal, di ko xeeb yépp, di ko defee ci làmmiñ jëmale ko ci sa mbokkum jullit, loolu dañ koy tere. Wax ci wàllu wattu làmmiñ. Wa yajibu, dana war, alayhi, ci mukallaf, xifzu basarihi, mu wattu ab gisam. Nee na mukallaf it war nay sàmm ab gisam, minan nasari, ci lu xool, ci xool, ilal xaraam bi, jëm ci lu xaraam. Nee na mukallaf mu ne war nay sàmm ay gëtam, gëtam yi ko Yàlla dénk, mu di ko xool ci lu Yàlla bëgg mu xool ko, waaye bañ koo xool ci lu araam. Lépp loo xam ne sunu Borom daf ko araamal ne bu leen ko xool, muy lépp loo xam ne La muy lu ñaaw la rek wala lu ñuy nëbb la, maanaa loole bul ko gëstu di xool, dafay araam ci mukallaf. Lépp loo xam ni it maanaa suñ borom terewu ko, waaye nag doomu aadama bi moomeelu doomu aadama la, doomu aadama boobee nag moo bëggut ku ko xam xool ba tax mu nëbbu ko. Loola it lislaam du lu nangu ngay lëñ bët ngir xool ko, loolu it lislaam daf koy tere. Nit denc dara ci poosam nga di ko lëñ bët ngir xam lu mu, loolu lislaam daf koy tere. Kon war nay sàmm ab gisam ci lépp lu sunu borom araamal ci moom mu xool ko, muy sàmm ay gëtam ci bañ di ko xool. Wala yaxillu du dagan la ñeel ko ay yansura mu xool ila muslimin ci ab julit bi nazratin ci ab xoolin tuzihi boobu dana ko lor, illa an yakun ndara bu dafa nekk faasixan di ab kàccoor, fa yajibu kon dana war hijraanuhu ak tongoom. Tongo mooy abandonné. Nee na it du dagan ci mukallaf mu xool ab jullit xool boo xam ne daf koy lor, xool bu ñaaw rek. Maanaa xool moom ki nga xam ne yow xool nga ko moom dana xam xoolub lan nga ko xool, xoolub jàmm nga ko xool, wala xoolub soxar nga ko xool, wala xoolub am na lu ma lay fexeel nga ko xool, wala xoolub mer. Yow maanaam moom mañ xool dana xam yow mi ko xool loo ko xoolee. Xool yu demee noonu nii nag di ko xool ab jullit ba tey lislaam daf koy tere. Wala sa buqi say bët rek ne jàkk kenn, loolu lislaam daf koy tere. Ndax loolu mën naa seene nit ki, mën naa seene nit ki, mën na ko ragalloo, mën na ko tax mu jàpp leneen ci yow, waaw, ndax du xam lan la. Loolu it mukallaf mu ne war na koy bàyyi xel. Lu dul ne nag kookee ngay xool xool bu ñaaw boobee dafa nekk kàccoor wala ab tooñkat wala ku demee noonu. Nee na kooku moom waxuma la di ko xool xool bu ñaaw sax, waaye boo ko mënee abandonné sax bàyyi ko, quitté ko, waaw, bàyyi ko, bañ a jëflanteeg moom ci dara. Bu dee ne loola dana ko wàññi dara, loola sax nee na kon bu boobaa dañ koy nangu. Waaw, maanaam nit ki yenn saa yi yow muy koo xam ne mënu laa ñàkk ndax am na foo ko féete. Bu dee nag day def loo xam ne waru koo def, nga bëgg mu bàyyi loolee, yow nga abandonné ko ba mu yëg ne moom am na lu manqué, loola nee na dara nekku ca. Waxuma la nag di ko xool xool yi ñaaw yu demee noonu, loolu moom bu boobaa dara nekku ca. Bu dee ne kooka day ku la mënta ñàkk tey la muy def bëgg nga mu bàyyi ko ndax du aw yoon. Wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifdu jamii jawaarihi, wattu mboolem ay cëram mastataa kem kàttanam. Nee na kon mukallaf war nay sàmm ay cëram juróom-ñaar yépp ci def leen lépp loo xam ne sunu borom daf ko araamal ci mu moytandiku caa def ci cëram yooyu kem kàttanam. Cëri juróom-ñaaram yi nga xam ne dañ ko sàmmloo mooy ñaari tànk ak ñaari loxo ak ñaari bët. Man da ngay wax tànk rek ak loxo ak gët ak i nopp ak làmmiñ ak biiram akum payam wala ab sawukaayam. Juróom-ñaari cër yooyu dañ ko sàmmloo ci lépp loo xam ne sunu boroom daf ko tere. Ndax dañuy wax ne juróom-ñaari cër yooyu dafa jàkkaarloo juróom-ñaari bunti sawara, ndax sawara juróom-ñaari bunt la, ni ko alquran jàngale ci laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum. Kon sawara juróom-ñaari bunt la, juróom-ñaari cër yi doomi aadama yooyu benn bu ne da cee jàkkaarloog ab buntu. Cër boo ci moyee Yàlla rek boo lëgee ca buntu ba mu jàkkaarloo ca ngay jaare duggi sawara. Moo tax nga war a moytandiku juróom-ñaari cër yépp. Bu ko defee nag boo leen sàmmee ba bañ cee def lu suñu boroom tere sa kem kàttan, la nga xam ne daf lay rëcc nag wala njuumte am ndax doomu aadama matul, loola nga di ko tuub. Moo taxoon mu jàngale la ko, jàngal la ko ci njëlbeen ga. Moo tax mu lay it sa kem kàttan, sa kem kàttan ci mboolem lu suñu borom tere nga moytandiku ci sa juróom-ñaari cër yooyu. Boo ko sàmmee moom juróom-ñaari cër yooyu rek, bu ko defee doo tàbbi benn buntu ca buntu sawara yooyee. Yal nañ ci Yàlla musal.
Wa ay yuhibba, ak muy sopp, mooy bëgg, lillahi, ngir Yàlla, wa yubxida, te muy bañ, lahu, ngir Yàlla, wa yarda, te muy gërëm, lahu, ngir Yàlla, wa yabxada, te muy merit, lahu, ngir Yàlla. Nee na bokk na ci li nga xam ne dafay war ci mukallaf, buy bëgg mu bëgg te Yàlla rekk tax. Ku muy bëgg na Yàlla tax mu bëgg la. Képp ku muy bañ it wala mu lay mere, na tax Yàlla rekk tax mu di la mere. Képp ku muy gërëm it di la jaajëfal, na Yàlla rekk tax. Maanaam li muy bañ mooy nga bëgg nit ki ngir intérêt àddina, nga bëgg nit ki ngir looy dabu ca moom wala yu demee noonu, nga xam ne loola moo leen boole, bu loola jeexee jeex na. Wala ngay bañ nit ki ngir poñetum àdduna, ngir ñàkk njariñ gum la ñàkkal njariñ wala yu demee noonu. Déedéet, cause bi na nekk Yàlla. Bu dee ne ab jullit la, nga bëgg ko ngir Yàlla googee ngeen bokk. Bu dee ne ku bañ Yàlla la, ku ab yéefar la, nga bañ ko ngir Yàlla googee mu bañ. Nga xam ne kon léegi sag bëgg ak sag bañ day dépendre ci Yàlla. Nit ki daal bu dee juboo na ak Yàlla, neex ak Yàlla, nga bëgg ko ngir loolee ngeen bokk. Waaye it bu dee ne kuy mooy Yàlla la, ku gëmut Yàlla la, ku jàddu yoon la, nga mere ko ngir ne loolee ko Yàlla mere. Kon ngay mer ngir Yàlla, ngir bëgg ngir Yàlla, waaye bul bëgg ngir intérêt, bul bëgg ngir alali àddina, ngir bul bëgg ngir taar wala dem noonu. Yooyu yëpp boo bëggee ngir moom doo ci am tiyaaba, te it bu fa loola jógee it bëggeel ga maanaam dutu am. Bu fa loola la taxoon nga bëgg bu dañee rek, daanaka bëggeel ga day daal di jeex. Kon moo tax mu kàllaf it nee na war na jéem kem kàttanam di bëgg nit ku mu mën di doon ngir Yàlla, ku muy bañ it Yàlla rek a tax mu di la bañ, ngir ne Yàlla daf laa bañ wala da ngaa def lu Yàlla bañ wala deme noonu. Kon na ñëw taxaw foofu di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu def ñu ci tawfeex, def ñu taysir, defal ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.